Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa ala xayri xadimihi dil habli al matin. Julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfala Cheikhul Xadim. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi nu bàyyi ko ak it weer bu mag bi nu bàyyi ko. Di leen ndokkeel jotaay bu tedd bi nga xam ni ko bokk waxe, jotaayu jokk bokk la, jotaayu rafetal la, jotaayu lislaam la. Nu ci jiital sunu waajur wi ci biir kër gi di Sëriñ Mamor, ñaan sunu borom mu yokk ko fan ak wér, te kàttanal ko bu baax a baax a baax ba mu àggali mboolim ay yéeneem. Waaye ndokkee Sëriñ Abdul Xadim mi nga xam ne it moo fi dajale mbooloo mi ngir di sant, te li muy sant it di la ko mat tañ leeral ko léegi duñ ci dellusi. Kon ñu ngi ko ñaanal lim ci yéene su ma defal ci la koy njortam, tam yàgg ko woote no yàgg ko ànd ak moom. Di nuyu mboolem kilifa yi jotaay bi yépp, duñ ko jéema lim te duñ matal, waaye ko fi teew rek tey kilifa ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel, waaye ndokkeel ñi ci baas bi ñëpp ak mboolem ñu dégg suñu kàddu. Ni ko mbokk mi junjee léegi, tomb biñ tànn ngir waxtaane ko dafay tomb bi yitteel lool ci jamono yu nekk, daf ca rawati suñ jamono jii, ndax dafa bokk ci ëpp solo te bokk ci ñi gën a sàggane, te moo di jokko ak bokk. Ñu bëgg ko tënk ci juróomi tomb ci tënk. Bu njëkk dañ ci xamle jëmmi ak mbokk mooy lan ak solo si nga xam ne làmbo na ko. Ñaareel bi, ñu xamle wàccuwaayam ci biir lislaam ak ci yoon wi di yoonu murit. Bi ko ñetteel, ñu xool yan jumtukaay lañuy mën a jëfandikoo ngir mën cee jokk sunu bokk ngir mu rafet te dootu ñaaw. Waaye xool yi nga xam ne su ca tàbbee ci biir bokk mën na ko yàq, mbaa su ko yàqute dana ko ñagasal, nga xam ne liñ koy moytoo. Bi ko juróomeel nag mooy ñu indi lenn ci samaraat yi, muy lenn ci njariñ yi nga xam ne wala meññeet yi nga xam ne mi ngi juddoo ci jokk ak bokk. Juróomi tomb yooyu ci tënk ci lañ bëgg a tënk sunu waxtaan ngir xamle ko. Baatub arrahim mi ngi jóge ci baatub arrahman. Arrahman di wenn tur ci turi sunu borom yi subhanahu wa taala, turam wi màndargaal xéewalam ak yërmandeem ci mboolem luy dund ci kaw suuf. Luy dundul nekk la ngay am ca wërsëg, ci xéewaluk dund, ci wér, ci kàttan, ci man-man ak xéewal gu mën a doon, mi ngi bàyyi ko ci yërmande sunu borom jooju du tukkee ci turam wi di arrahman. Loolu la ko tegtal mooy xadiisul xudsi bi sunu borom wax ne: ana arrahmanu wa haadha arrahim shaqaqtu laha isman min ismi Fa man wasalaha wasaltuhu wa man xataaha xataatuhu. Man may arrahman, man Yàlla may arrahman. Lii nag mooy ak bokk. Dama ko xaral aw tur mu bàyyi ko ci sama tur. Ba tax na ku ko jokk, man Yàlla ma jokk la, waaye ku ko dog ma dog la. Sunu Boroom ni mu fiire ci boppam, ni mu bañ ko ko booleeg dara mbaa ko ko dendaleeg dara, lu muy sàkkalu tur jële ko ci turu boppam, xam na ne kon lu mu fonk la. Ñaareel mooy mu dëlee ca tëkkoo ca, ngir dële na ci jokk ci ko ko jokk, waaye tëkkoo na ci ak dog ci ko ko dog. Kon yëpp day tegtale kon wàccuwaay boo xam ne ak bokk sunu Borom am na ko ci sunu Borom, ak bokk am na ko ci sunu Borom, ak daraja ju màgg ak fonkel gum ko fonk ak yitte yum ko jox. Ak bokk nag ñaari xaaj la. Dam li ñu tuddee silatun nasabiya ak silatun sababiya. Jokk bokk fekkee ne day bokk goo xam ne ci askan la sosoo. Bu ne askan nag mooy ki nga bokkal ci meen wala ngeen bokk ci geño. Bokk ci meen mooy ngeen bokk ci wetuk ndey, bokk ci geño mooy ngeen bokk ci wetuk baay. Bokk yooyu nag ña ca jiitu mooy ñi nga soxi ko ci ñoom, muy cosaan yi, baay yi ak yaay yi, ak ñañ soxi ko ci moom tamay maam yi. Su jàllee ña ca topp mooy ñi soxi ko ci yow, say doom ak seeni doom di say sët. Su jàllee ña làng ak say baay ak say yaay, muy nijaay yaag, ndey yu ndaw yaag, baay tax yaag ak ñi deme ni ñoom ak bàjjan ya. Su jàllee ne seeni doom topp ca. Loolu mooy bokkuk nasabiya. Su fekkee day bokk boo xam ne sababiya la nag, mooy sabu d'accord, mooy wàllu dencante. Askan woo xam ne bokku leen dara te Aadama ak Awa ngeen gëj nga dem denc ca soxna mu dugg si, dañuy wax ne duñ bokki xaraaba ci say bokk yow, waaye doom yi ciy bokk yi ciy soson ak léegi seen cosaan la ñu doon. Kon day bokk gu dugg goo xam ne sabab moo ko waral gu bokk te gële. Kon ñaar yooyu la ñu tudde ak bokk. Kon muy boole gu sunu Boroom di boole nit ak nit ci wàllu deret, ci loo xam ne nit ko du ko tànnal boppam. Mbokk wax na ko léegi, nit mënta tànnal boppam fa muy bokk, Yàllaa koy tànnal boppam. Ñi ki day judd rek ba màgg ñu ne ko kii sa baay, kii sa yaay, kii sa nangam. Su fekkoon lu nit ki tànn la, xëy na day tànn la gën bokk ca, waaye sunu Boroom ci boppam moo ko yore boppam, mooy tànn ku nekk fa ngay bokk. Mu nekk lu am solo it, waaye dañ cey boole itam ba leen tudd ak bokk itam day bokk la leen boole day jaar ci anam gu Yàlla goo xam ne sharia daganal na ko. Moo tax doom ji nga am te ami woo ko ci yoon duñ ko tudde sa mbokk. Moo tax lislaam dog ndoon seen diggante. Doom ji judd ci lu yoon dañ koy tudde doom ji amul baay, xëy na bokk na ak ndeyam, waaye kañ ko askan ci baay bokkuñu dara, ba tax duñ kenn du ci doon moroomam. Kon ba liy tudd ak bokk day fekk la leen boole ci deret day jaar ci anam gu sariya daganal, muy ci sëy bu wér. Mu nekkit lu sun Boroom nos wuuteeg dundug leneen, ndax bu dee bàyyi ma nga xam ne amul lu ñu organisé, nga xam ne ndey ji mën naa sëy ak doom ji, bàyyi bi nga xam ne lu jaxasoo rek ku jot ci sa morom rek dafa nekk lu jaxasoo. Nit nag dafa sunu Boroom da ko tànn mu nekk li gënteel ci lim bind, jox koom xel, ba tax na ak dund nekk lu ñu organisé ngir ñu mën a xàmmee waaso yi ak xeet yi ak yiir yi ca ga ca des. Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Dama leen bind yéen leen ay def leen ay góor ak jigéen, def leen ay giir ak i waaso ak xeet ak i peuple. Ngir lan? Ngir bëgg ngeen xamante. Xamante rek taxul muy wax, taaruf kese taxul muy wax, waaye la ca gën a taaruf, ndax xamante ci la bokkoo di amee, bokkoo ci la benno, benno ci la dimbalante di amee. Waaye xamante ne mooy buntu bay ubbi buntu yépp, moo tax mu tudd baatu taaruf.
Ngir ñu mën a ngir daal mën a jokk lañ seq, la leen Yàlla boole ci bokk, ñu mën ko rafetal, seq ko ca nañ ko war a seq. Lislaam itam yoonal ñu di ko jokk ci wax ak ci jëf, gannaaw pas-pas jiitoo, ngir solo su mu am. Sëriñ Tuubaa itam loolu yaatu lool ci ay jàngaleem, ci num daa xamle ay bokk nu ñu war a ànde ak nu ñu war a jàppante. Danañ ci ñëw ci kanam. Waaye bokk yi nag nañ koy jokke nag, dafa am ay anam yoo xam ne ca lañ ko jaarle ngir mu mën a rafet, rafet goo xam ne ak ñaaw dootu ca topp. La jiitu ci jumtukaay yooyu ñu mën a jokke ak bokk mooy nit ki di tuumaal seetaan ci lépp loo xam nar naa jur xaar ma Yàlla dégg ma mbokkam, bu ci tuumaal seen kenn ko du seytaane. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne man ittaxasa inna wa innama fala yuaadi musliman. Ku jàpp inna ak innama doon noonu benn jullit. Lan la jublu ci inna? Inna sheytaan lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Seytaane kat seenum noonu la, te na ngeen ko jàppeeb noon. Te xam sab noon nag dafa mel ni genn wàllu mucc la ci moom. Noon ba nga umpale xëy na mooy ëpp lor ci yow noon bi nga xam ne xas nga xam ne am noon la ba noppi. Te sunu xamal noon ne sunu noon la, te nañ ko jàpp it ab noon. Innama ji mooy innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Ñi bokk pas-pas ñëpp, pas-pasu gëm Yàlla, ay bokk lañu, te bokk googu nañ ko yewinal. Kon su fekkee ne nag dafa am lu daar nar dox sa digg sa mbokk ci benn xaar ma Yàlla, nga fàttali ko ñaar yooyu ne su ma ko neewoon na ma seetaan sama noonu la, xam naa ne bàjjo ba moo nar yàqal rek naa ko toroxal. Toroxal ga mooy fexe ba lam la bëgg a yóbbu nga bañ caa jëm, te mooy teqali ko sa mbokk mi wala fiiwoo ak moom. Jël nag inmaa teg ci sa kanam, fàttali ko la sa borom wax ne ñi nga bokkal pas-pas jëleel naa deret, waaye ñi nga bokkal pas-pas ñëpp say bokk lañu, te digal naa na nga yéwénal bokk, nga jëfandikoo ndigal sunu borom ci yéwénal bokk googi. Ba ko ñaareel mooy soppante ak yërëmante dafa war a am ci biiri bokk, te gëm Yàlla munta mat te loola amul. Ndax la Yonent bi saa soxna laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Soo ko jéggaloon la la ca sunu Borom dencal ci aw yiw, sunu Borom rek moo xam na mu toll, nga jënde ko nag fayu. Fayu moom neen doo ci jël lu may waa ji moo am fulla, mbaa moo jàmbaare, mbaa mu mel nangam rek mu jeex tàkk. Ana su fekkoon danga ko jéggal la ci sunu Borom dencal ci aw yiw. Boo mënte jéggale it nga muñ boog bañ a fayantoo, ndax li yoon saa wax ne képp ko xam dañu ko tooñ mu muñ bañ a fayantoo, Yàlla mi am kàttan dana rocc xéewalu ka tooñ jox ko kañu tooñ. Kon bu fekk kon yi woowu rek jar na soo mënte jégale nga muñ boog bañ a fayantoo, ndax fayantoo moom fitna rek lay jur te day yàqu bokk itam. Te am na fu ko Sëriñ Tuubaa di wax, ndax dafa wax ne ndaw njub ak dafa wax ne mucc ak njub rek la ndaw war di ñaan, mucc ak njub rek la ndaw war di ñaan. Daal mucc ne des na ko sàkku ci juróom: wormaal ku mat a wormaal, wormaal lu mat a wormaal, luñ ne baax na nga def ko, luñ ne bon na nga bàyyi ko, tey ñaan Yàlla mucc. Njubit des na ko sàkku ci juróom: doo tooñ, doo fayyu, doo xëccoo, luñ ne jub na nga ne ca, tey ñaan Yàlla njub. Kon ñàkk tooñ, ñàkk fay dañ ci ñëw ci kanam, mooy bokk na ci li nga xam ne ca ya ñuy moytu ngir rafetal bokk ci la bokk. Kon fexe ba daal di muñ bañ a fayantoo. Te su ma nee na wala man sabara wa xafara inna zalika la min azmil umur. Képp ku muñ te jéggale dana xam ne am na la gën a jafe ci mbir yi. Fa man afa wa aslaha fajru ala Allah. Ku jéggale te yewenal, Yàlla dong amuk payam. Ba ko ñeenteel ci lu ñu mën rafetal ak bokk mooy diisoo. Ay bokk dañu war di diisoo. Diisoo tekkiwul ñàkk solution, tekkiwul gàtt am xel, Waaye aw yoon la ci rafetal. Ku ne xam na ne sunu Boroom mooy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, to moom mi ko yónni moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du waxe bakkanam mukk, lu mu wax maa ko wax loo. Ki nga xam ne Yàllaa ko naa waxal muy wax, mën naa ko defal muy def, gannaaw moom la ne ko del diisoo, kon rawatina keneen. Te ne woon bokk na lem leen tagge mooy seen mbir dañ ca daan diisoo, amruhum shura baynahum. Alxaaji Mbàkke bi su daa waxoon ne shaawir siwaaka isaa naabatka naibatun yawman wa in kunta min ahlil mashurati fal aynu tanzuru minha ma dana wanaa wala tara nafsaha illa bi miraati. Daa wax ne na nga diisoo ak keneen ci sa mbiri bopp, donte dangaa doon ko ñor, ko rafetum xel, ku ko matle ba ñépp diisoo yoo ngi sa xel mu rafet, te ko diisoo yoon wa nga ko teg ba ci jaar aajam faju, donte dangaa doon kooke it, teewu sa mbir bopp nanga ci diisoo keneen yow. Mooy ndax bët mën naa gis lool, day gis lu ko sori, di gis lu ko jege, waaye bët nag li muy mën a gis mënut a gis boppam. Nu ko waaw, bët kon su bëggee gis boppam nu muy def? Mooy day diisoo jig seetu, seetu rek. Kon sa mbir bopp keneen dal ko gis, waaye doo ko gisal sa bopp. Waaye diisoo nag dafay rafetal ak bokk. Sëñ bi dafa mos a wax ne ay bokk suñ bokkee ak bokk war nañu def léeg-léeg ñu ànd dugg ci ab néeg, donte duñ fa wax benn baat, ñu àndaat génn. Su ko dee yàqkat yey seen dañuy wax ne ñee ko dugg ci seen biir wóoru ko ci dugg danga ca des. Yàqkat lam ragal mooy bokk yu ànd, ndax lu ñu ca wax kenn mooy nett ko ca des. Mun loolu nag dana tax kon yàqkat du ñemee dugg ci seen biir. Waaye suñ dee diisee di co dal nag, kon mu gën a am solo, gën a mat, gën a rafet. Kon diisoo bokk ne li ñu rafetal ak bokk di ko sàmme ngir mu rafet te bañ a ñaaw. Ba ca topp mooy du mooy sikkas sa mbokk. Soo ne ku sikk du ma ànd ak moom, doo ànd ak kenn, tu ko la roy doo ànd ak yow. Ku ànd ak ku nekk dafa du mooy sa sikk fexe ba man ak yow, da ngay du mooy yoon noonu sikkas keneen fexe ba ànd ak moom. Teyit lu mu doon nga de ca teey, luñ la wax ci mbokk bala ngaa riyeesin na nga teey càmbar njëkk na ko sunu Boroom ci Alxuraan ne yéen ñi gëm Yàlla, su ab kàccoor dikkee wax leen xabaar, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, na ngeen càmbar, na ngeen càmbar ba xam fu dëgg féete bala ngaa jëfandiku. Fekk dañu ñëw ne la diw sàngam nangam, nga daal tëb dal ci kaw diw te xamoo njëkk lu xew, mën ngaa def ba noppi ci fekk la ci gannaaw ba, ndax yàqkat yi dañoo bari te nit ñi ci ëpp ragaluñ Yàlla. Yàlla ne wax ci sa mbokk. Kon tey ci mbir bala nga caa tàbbi, sëñ Bay Jaxate newoon na bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir, li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko yées. Kon mbir mu nekk nang ca tey bala nga caa jël benn engagement. Ba ko juróom benneel mooy ay bokk war nañ di nemmi kon te dem lante ke dikkalante. Léeg-léeg nga ne diw sàngam sama mbokk la, gëj naa ko gis, namm naa ko, naa ko seeti. Mbokk moo ñëw ne ko man kat dama laa namm, gëj laa gis, moo tax ma seet si la tey, faaw xolam dana sedd, dana ca bég. Ëllëg su gën a weex def ko deflante dem lante kooku ak dikkalante googu nga xam ne mag ñi damay wax ne ñun ñoo ñu gën a farlu, ndax bañ fi nekk mooy yi am amutoon, téléphone amagut, jumtukaay voyage yu gaaw yi muy otoog la lu mel bariwutoon. Ña daan lañ daan am ci jumtukaay dem kay fas la woon, te fas borom barke ko daa am. Fii 4x4 toll fa la fas tolloon jooju jamono, te la ñuy sore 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 daawuñu umbante. Ñu ne tey la lépp gën a yomb, tey lañ gën a umbante, tey lañ gën a réeroo. Kon ñoo xam ne kon dañuy mel ni ñoom ñoo nu gën a farlu. Waaye nag li ñuy def nii mëtte xeeb. Damay wax ne maa ngi koy wax mel na mbokk ci ngoon ne ko ñu ngi jàmbat màggal yu bari yi, waaye nag am na njariñ. Gisaan moom dong moo fi des ci luñ mën a jokke bokk gi, ndax am jot wala fi woy fi jekki-jekki jug seet sa mbokk lu jafe-jafe la jamono ji ñu toll. Waaye bis yi nag daje giñ ci daje saafante nemi kon ku ne gis sa morom mbokk moo ko gis saafante ja ngeen di ko daj ci bare bari bari, Dama daf benn occasion bi des boo xam ne mën nañ cee jokk bokk gi. Kon mel neen bari na ñu ngi ko jàmbat, metti na, waaye nag am na njariñ lool ci googu anam te bis yu mel ni ci loolu la bokk. Ak itam di amal ay relation suñu diggante, seddante cër, tuddante doom, mayante soxna, lépp ci dafa bokk ci jumtukaay yi xam des na ci jokke ak bokk di ko rafetale. Ba ko juróom-ñaareel mooy islaahu taatil bayin. Gis nga ni diw ak diw day ay mbokk lañ, waaye duñ jaaroo ab taal. Nga sosoo dàll di ca dox di ca dox, fexe ba defal su ma digg na ci yu màgg. Dafa wax ne kaay ma gis la xayr fi kasi min najwahum, kaay ma gis la njariñ néew ca lu may kaay ma gis la jox la nga ko ci digal mooy danga ko ci digal ab sarax, mbaa danga ko ci digal jëfi njëkk, mbaa danga ko ci digal defarub diggante. Mooy defar diggante, képp ku ko def te jublu ji lu may sàkku ci ngërëmal Yàlla, dencal naa ko yool boo xam ne bu màgg a màgg la bu koy xar ëllëg. Kon defar diggante lu am solo la. Defar diggante su demee ba laaj xeex sax na nga xeex ngir defar ko, ndax na ko su wax ci Alxuraan ne su saa bu gisee ñaari kuréelu jullit yuy xeex na ngeen leen defare. Su ngeen leen defare dem ba ca biir benn kuréel ba nangoo juboo ba ca des bañ, xeex leen ak bañ ba bañ ba keroog muy nangu ngeen defare leen te ngeen at leen ci màndu. Nga xam ne kon des na xeex sax ngir defarub diggante. Ba ko juróom-ñetteel mooy at-taawun, mooy ay bokk dañuy dimbalante. Ku man lépp ko dul Yàlla amut, ku ne danga am loo man am loo tële. Kii xel la ko Yàlla sédde, kii alal la ko Yàlla sédde, kii kàttan la ko Yàlla jox, kii mu jox ko xam-xam. Kon la la Yàlla jox nag ci ngay dimbalee sa mbokk. Ki Yàlla jox xel nay xelal ñamu tane ca am xel cay bokkam, jokke ko ca bokkam. Ke Yàlla jox xam-xam na jokke bokk ca xam-xam ba di ca xamal ña xamut cay jegeñaaleem. Ke Yàlla jox alal na cay dimbali ñee néew doole cay bokkam. Ke Yàlla jox kàttan mu cay dimbali ñee néew doole cay bokkam. Kon dimbalante kenn ku nekk la la Yàlla jox nga dimbale ca, lu nu digle la. Su ma nee den dimbalante njëkk ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante bu ci luy jur bàkkaar wala muy jur ak noonu. Ni nga xam ne la am nag jumtukaay yoo xam ne ci la ñuy jaar ngir mën a jokk bokk, man koo rafetal, mën ko yéwénal. Ni la am yoo xam ne saa bu tàbbi ci bokk mën na koo jaxase, yàq ko, mbaa bu ko yàqute dana ko ñagasal. Yooyu bare bari la, dañ ci tudd yenn rek. Ba ci njëkk ca yooyu mooy ki ñaan, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jikko yépp mën a wax ne kiñaan moo ci yées. Sa mbokk mi Yàlla mën a gan jox ko xéewal gum la joxut, nga ne siiwa na ko ñàkk. Nga xam ne donte doo ko am yow sax, waaye moom na ko ñàkk rek, mooy sa yéene moo fas ci sa xol, loolu mooy kiñaan. Su fekkoon dana lor ki ñu ko ëmbali nag, bala ko lor ki ko ëmb ci xolam lay njëkk a paralysé ba noppi. Ndax kiñaan, ndax ak texee di mënta weesu dëkkee aw naqar. Xol buy naqar yi fa mu toll ci loo xam ne Yàllaa ko def mënoo ca dara, dëkkee aw naqar, dëkk gi nga dëkkee aw naqar rek, stress boobu rek doy na ak texee di. Te boog te texee di ga lay xaar ëllëg. Te Sëñ Tuubaa ne woon na amma taxaasudu fali shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Ki ñaan moom ci texee di rek lay ñor di borom jëmee. Te innal xasuuda laa yasuud. Kuy ñaan du doon mukk ab sang, du gën kenn, du sang kenn. Suñ gisee suñ borom fi mu ko dugal it, demel da ko booleeg seytaan ak njabar ñu bokk wàccuwaay. Ndax fam digale salaasu ne ko na nga muslu suñ borom musal la ci seytaane, musal la ak njabar, fa la ko digal ne ko na nga musal ñu musal la ci koy ñaan. Xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq Wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad. Ñetti la sësale ne ko naga ñaan sunu Boroom musal la ci ayu seytaane, ayu njabar, ayu ko iñaan saa su jëfandikoo ki ñaan nga. Kon bu leen boolee kon fu mu leen indi day mel ni kon ñoo bokk wàcc waay ñoom ñett yooyu. Ba ca topp ci luy mën a yàqu bokk, ru'yatul fadli alal ghayr, jàpp ne sama mbokk mi daal maa ko gën, loolu gàttum xel la, jàpp ne yaa gën kenn. Sëñ Tuubaa newoon na ab xaj sax boo ko xoolee jàpp ne yaa gën xaj bi, waxtu wa ngay fas lool ci soxal xaj ba la gën. Fa kullu man nadara fawqahu alkilaab fal kalbu xayru minhu duna lirtiyaab. Kon nit warta jàpp ne moo gën kenn. Dafa am ñaar ñu mas a jotee, kenn ki yëkkati boppam lool wane ak xeebeel ci kem jotee. Sëñ bi ne leen baraana ko naa mënum lëm te lëm ma boo ko yéree tus du ca ne, ma bëggoon ngeen bàyyi damu bañ ne démb la woon bis penc. Li fekk ne démb la woon bis penc damu teel na, ndax foofa lay leere koo gën ak ku la gën. Baraana koo xeb tàggoo ko ci waq, ndax fa ñuy xool mbir yi néewu fa. Ñu fi ñuy xool mbir yi mooy comportement, ay bien yu bari wala daal fes ci àdduna, te mbir yi néewut foofu. Ba ko ñetteel ci lu yàq ak bokk mooy xeebeel. Saa boo xoolee sa mbokk xeeb ko, saa bu yëgeen danga koy xeeb dana la xeeb moom it, te xeebante fa mu xasam ànd bu rafet mëntu fa am. Te lay tax nag nga jàpp ne yaa gën nit mbaa nga xeeb ko mooy dangaa xool ayib ba mbay sa ayib bopp. Te Sëñ Tuubaa newoon na képp ci yéen ko am ayib soxla woo saafara ayib war na ko doy sëkkub liggéey ba du tal xool ayib bi keneen. Teg ci ne képp ci yéen ko amul ayib te lool di lu jafe lool, noonu la ko waxee. Képp ci yéen ko amul ayib te lool di lu jafe lool, sàmm boppam ba du ayib war na ko doy sëkkub liggéey ba du tal xool ayib bi keneen. Kon sa bopp doy na la soxla. Ni ko noon soxoriya, reetaan nit ak xas ko ak di ko ñaawal, ba tey ci li yàqu bokk la bokk. Yaay sam laa yasxar xawm min xawm xasa an yakunu xayru minhum wala nisaa min nisaa asa an yakunu xayru minhunna. Suñu Boroom nee na yéen ñi gëm Yàlla bu leen di reetaan ak xas ak ñaawal ña ca des, ndax mën naam ña ngay xas ak ñaawal ak reetaan ñoo la gën. Ne yéen jigéen ñit bu leen lool dal, bu ci ñenn ci yéen di xas ak reetaan seeni moroom, ndax mën naam ñi ngay xas ak reetaan ñoo la gën. Kon day desuwaat ci li Sëñ Tuubaa waxoon rek, mooy bala ngaa damu rek ne bis penc nañ ne démb la woon, ndax foofu dana fekk nga xam ñi la gën ak da boo te boo dootu jar damu, ndax ci kanam ñëpp lay doon. Ba ca topp ci ñeenteel bi ci yàq ak bokk mooy suu zann, ñaaw njort ci sa mbokk. Nit wax ba àggal nga ne man lay léebu wala man lay garmbaasu wala mbaa ko tax di wax. Ñaaw njortu baaxul ci ab jullit. Nit ki na nga rafet njort ci moom ba keroog ngay gis lu wuteeg loola. Moo tax su ma ne inna ba'da zanni ism, njort yi li ci ëpp bàkkaar la, la ëpp ci njort yi bàkkaar la. Nag yow rafet njortu ci sa mbokk, lu mu wax mbaa lu mu jëf, bu ci am genn ñaaw njort. Ndax ki nga xas ñaaw njort ci moom da nga daal di noonoo ba seen diggante dootu mën a rafet. Ba ko juróomeel mooy xëccoo. Xëccoo dafa yàqu bokk. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Sun Boroom nee na bu leen xëccoo, su ngeen xëccoo da ngeen échec te suba seen kattan dana dem. Tol defe naa li ñuy dund jamono misaal na loolu ci diggante occidentaux yeeg réewi jullit yi, la ca xew rek doy na sëkk ci lim ne bu ngeen xëccoo da ngeen échec. Jullit ñi ñoo gën a bari ci àdduna.
Su dee wàllu koom-koom ñoo ca raw, ñoo ko ëppale. Te tey lañ leen gën a not, tey lañ leen gën a néewal doole. Ñàkk ànd, ñàkk déggu moo ko waral. Kon xëccoo fu mu amee rek, néew doole dal di dikk. Ba ca topp mooy atakabbur, muy rëy, jàpp ne yow daal dañ laa war a fekk sa waaye waroo fekk kenn, dañ laa war a jokk waaye waroo jokk kenn. Lu ne daal nga jàpp nañ la caa war a fekk si. Su la ñëpp royee, bokk gi yàqu. Te rëy sala su neew na képp ko am lu toll ni fépp su ci rëy ci sa xol, doo tabbi aljanna, wala billahi taala. Kon nit ki wërta gis boppam ci dara. Ba ci topp mooy at-ta'assub, mooy parparloo. Lu bari ci yàq, ci lu yàq ci bokk, parparloo moo ko waral. Ndax li ñuy tàqale warunoo wane teqale. Wuute pas-pas sax wuute teqale. Suñuy jàngale xàqi dëkkandoo, dañuy wax ne ñeenti xeeti dëkkandoo moo am. Dëkkandoo bi doon ab jullit tey sa mbokk teg ca, ñu ne kooku am na ci ñetti xàq: xàqi njulit gi ngeen bokk, xàqi bokk gi leen Yàlla boole, ak xàqi dëkkandoo gi. Ka ko ñaari mooy dëkkandoo bi nga xam ne ab jullit la waaye bokku leen dara, am na ci ñu ñaari xàq, muy xàqi njulit ga ak xàqi dëkkandoo ga. Ka ko ñetteel, dëkkandoo bi nga xam ne ab yéefar la waaye sa mbokk la, ñu ne am na ci ñaari xàq: xàqi mbokk gi ak xàqi dëkkandoo gi. Ba ko ñeenteel, dëkkandoo bi ab yéefar te bokk leen dara, am na ci benn xàq, muy xàqi dëkkandoo gi. Nga gis yéefar ba muy mbokk, sàmmloo nañ la àqi mbokk ci moom, ba muy dëkkandoo ñu sàmm lool xàqi dëkkandoo ci moom. Te ñun nag waxuma la wuute pas-pas, waaye wuute ay déggin képp dañuy teqale. Wuute ay déggin ci diine, ci wàllu ngir, ba ci wàllu tariqa, dinu teqale te wër woon teqale. Kon maayir yi ñuy jël du yooya yañ war a natte, du yooyu. Ba ca topp muy juróom ñetteel bi mooy sa mbokk sàkk ca loo man ba noppi nga gàntu ko. Sa mbokk sàkk ca loo man nga gàntu ko. Sëñ Blax newoon na, Sëñ Fallu waxoon ne ab ànd yaaru ko yàq: tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef. Sëñ Blax teg ca na ak xeebal nit soxlaam. Loo xam ne ku la ko tegoon doo ko nangu, lu des ganna nga teg ko sa mbokk, da yàqu ànd, da yàqu bokk. Nangul ko, gàntul ko loo man it dafa yàqu bu ànd. Xeebal ko soxlaam te fajaloo ko da yàqu bu ànd. Kon yépp kon la mbokk sàkku ca te nga man ko dimbali ko ca te Yàlla tax. Ba ko juróom-ñeenteel mooy tooñ ak fayu tooñ, lu ci nag day yàqu bokk. Sëñ Tuubaa nee na kuy tooñ du mucc, kuy fayu it du ñoŋ. Kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu it du ñoŋ. Salaasa moo njëkk wax ne ittaqu zulma fa inna zulma zulmaatu yawmal qiyaama. Dee leen moytu tooñ, ndax tooñkat ay lëndëm rekk lay doon bis penc. Sëñ Tuubaa newoon na ku dul tooñ doo fayu tooñ, yaa ngi ci sëng su amul bunt, waaye saa soo tàmbalee fay nu sàq nga bunt. Soo tooñut fayuwoo, ñag nañ la wërale ba lenn luy lor mënta jóge ci bitti lor la. Waaye saa bu tàmbalee fay, waxu tooñ de, saa bu tàmbalee fay nu sàq nga bunt. Newoon na it dama mos ci ñu tooñ ma ma muñ, lu tax ma di leen digal kuñ ci tooñ te mu muñ, ndax dañu ma tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Suñ la tooñee nga muñ, dañ lay fayul tooñ ko ba noppi fay la muñ nga. Ak li ma waxoon léegi ci li ma waxoon ci ndaw ne ba muy wax yay taxa yay jur ak njub, doo tooñ doo fay ca da ko ca limali ak doo xëccoo. Ba ko fukkeel mooy at-tajassus, mooy luññutu sekkari jàmm di ko jéem a xam, wala nga ne yëddu rek yëddu. Te suma neen wala tajassasu, Bu leen luññu toonte xattal xaakim sax, kii la yilif, kii la yilif, sañu laa luññutu. Suñu mi ngi ko jàngale ci njëlbéenu Jawharu Nafis rek di wax ne xaakim bi sañul ñu ne ko diw ko day jaay dorog ci misaal, muy dem di gës di visiter bitigam mbaa ay poosam mbaa ay loxam mbaa daraam, dem ba gis, waaye sañu ko luñutu. Ba ko fukkeel ak benn mooy an-namima, mooy ràmbaaj. Màggatuñ yor yor mi nga xam ne saa bu nit ñi xëy seen liggéey mu xëy kër gu mu ne fa naam naam dara, xanaa déggu leen diw lim defati, diw nangam, diw nangam. Yow di fekk naa diw ci sa ab sëñ mu di la liggéey, yow di diw boo xamal lim waxan na ma ci yow nangam, jaxase jaxase ba buñ dajee suñ tey mën nañu tojante bopp. Te loolu na bari na lool ci biir nit ñi, rawatina ñuy moslu ci kër sëriñ si. Nañ ca bàyyi xel. Ñu ca baree bare bare boo leen dégloo te teewoo mën nañu yàq sa diggante say bokk. Ndax kay wut moom lu mu jàpp ne su la ko waxee soxal dana seet, da nga ko jox, dana ko wax. Te sëñ Modou Xaris dafa waxoon ne kilifa gu nekk ma naam ci wetam mag mu dañu ko réer te amub reer. Neen soo amee kooku ku mel noonu sësal ko ci sa jëmm, yaar lay séq ak yow, mat naa def ak ëpp naa def. Gannaaw dañ nag réer, lu mu lay wax ci xam-xam la koy teg. Gannaaw am na reer soxla loolu dara, kon du la jay, dëgg rek la lay wax. Kon mat naa def la lay wax ak ëpp naa def. Lu jaad loo xam ne sa xel demu ci mooy lan nangam kat boo ko defoon dana rafet, def ko. Nga bëgg jël décision ci nangam mooy la ëpp naa def, boo ko def, ndax boo ko def mën naa yàq nangam nangam nangam. Kon ku koy defal la. Mu ne waaye mag mu amut, mag mu dañu tugg réer amutu reer, soo ko jëlee sësale ci sa jëmm yaar lay seq yow, man nga ko ak sañ nga ko. Kooko toog soo ko toppee nag al ko. Sëñ Mat Lamin Gay waxoon na ko sëñ Seex Amadou Mbakke Gaynde Fatma. Wa sëñ Modou Sa da ko digal na ko demal ci sa bàyyi Mat Lamin Gay mu dénk la. Mu xëy takk dem fa. Mu àgg mu laaj ko ne ko ah Cheikh Mbacke ana looy dox? Man ko ndey sëñ Modou Moussa ma fi yebal ne man naa ñëw nga dénk ma. Man ko ah ndaagal séq la de, bul xam fu muy fanaan. Waxi mag la. Day junj rek sëñ Cheikh personnalité bi ci moom ak silwiise gi ak kër gi ni mu demee di ay sàkket ak néegi ñax, yelloowul dal bu mel nii. Loolu la ko jubloo. Xam nga séq day rafet, waaye boo yéree fa muy fanaan rek xeeb ko. Waaye sëñ Cheikh daal di wàcc rek dugg ci néeg yam fa fekk dal. Ba mu yendoo ba ngoon mu ne ko dikkal dellu. Ñu takkal ko ba mu war. Mu ne ko soo demee ba ca sa buntu kër baay danga fa fekk yetti fas yu ñu takkal ba mu njëkk, waaye bu ca war wenn. Danga fa fekk yetti fas yu ñu la takkal ba mu njëkk, waaye bu ca war wenn. Muy man nga ko ak sañ nga ko ak soo ko defee du la wàññi dara. Yooyu ni kilifa gu surux yooyu moo la suruxal. Ku surux la moo la suruxal. Fekk ba suñ seexa ngi yor fetal, mu ne ko lii nga yor lumu? Mu ne ko fetal la. Mu ne ko loo ko doye? Mu ne ko dañ ci wut ndawal. Mu ne ko soo demee bàyyi ko ndax kuy ram mu du rey. Te yéen su ngeen jaaree fi ngeen war a jaar ndawal doo leen jafe. Loolu la ko dénkoon. Loolu la kon di ndénkaan boo xam ne ku nekk war na cee jël bind. Te am na ñoo xam ne saa bu ñu xëyee ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Yàq rek. Noonu nga bàyyi leen xool ko yow kilifa gi. Waaye su fekkee dañu tudd sa mbokk, ah diw de yaa ko gën, diw de yaa ko ëpp la, yaa ko mel nangam, nga daal di ree, ubbil nga ko bunt. Lu yàq ca bokk yaa ko yàq. Doon dañ laa dog, yow dag leen war a jokk. Jël ni ci Abi Hurayra wax ne yoon saa sa waxoon na ne dafa am benn waay bu ñëw ci yoon saas ne ko yaa Rasulallah, inna li qarabatun asilu yaqta'u wa uxsinu ilayhim yuna ilayya wa yajhaluuna la in kaana kama taqul fa kan mal wala yaslu ma'aka zahirun alayhim ala dhalik.
Dafa ne yow mi Yàlla yónni, man dama am sama jege ñaale yoo xam ne fu ma toll dama leen di jokk, waaye ñoom ñi dima dog. May rafetal jëme ci ñoom, ñoom ñi ñaawal jëme ci man, di ma jàll ay baat ak i jëf yu jaaduwut, ma di ko muñ. Mu ne ko su fekkee ni nga ko waxee ni la demee day, mi ngi mel ne yaa ngi leen di mëqal ab gël doom bu tàng. Da misaal rek lam ko mën a jural ci ay mbugal ak mettit ëllëg, mu misaal ko ci doom bu tàng. Mu ne ko li fee nag yaa ngi doxee ñoom noonu yi, doo tañ mukk di leen féete ko, di leen tane, foo toll yaa ngi leen di tane. Meññet yooyu nag bokk ci ay jokk bokk topp Yàlla subhaanahu wa taala, ndax dafay jokk la Yàlla digle ko ko jokk, ni ma ko waxoon rek ci ay jooju weesu. Jokk bokk màndargam liimaan la, màndarga gëm Yàlla, gëm bis penc la. Ndax xadis bi Abi Hurayra solo wax ne yéen saa wax na ne man kaan yu'minu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa fal yasil rahima fal yasil rahima. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, gëm ne dana dikk, na jokk ak bokkam. Buxaari yi moo ko solo. Jokk bokk sabab la suy jur njéggal sunu Boroom ak yërmandeem. Abdullah ibn Umar solo na radiyallahu anhuma wax ne atan nabiyya rajulun fa qaala inni adnabtu dhanban aziman fa hal li tawba? Fa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam hal laka min um? Qaala laa. Qaala fa hal laka min xaala? Qaala naam. Qaala fa birraha. Dafa am ku ñuy jën sax ne ko man de dama def bakkar bu rëy rëy rëy, nan laa def ba Yàlla jégal ma ko? Mu ne ko ndax sa yaay ngi dund? Mu ne ko déedéet. Mu ko ndax sa ndey ju ndaw may sa rakk yaay wala magam mi ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal nga jokk ko rek, soo ko jokkee suñu Boroom jégal sa bàkkaar. Dégg kon ndek jokk bokk kon day far bàkkaar, day jégal suñu Borom. Tirmisi ak Xaakim ku ci ne solo na xadis boobu. Jokk bokk dafay bijj jokk Yàlla subhaanahu wa taala. Ngir xadis xusi bi ma ubbi woon ci njalbeen waxtaan bi ne suñu Borom dafa ne bi mu bindee ak bokk bàggal nar ko wàcce ak bokk, dafa mu naq, dafa jooy. Mu laaj ko loolu tax di jooy, mu ne ko damaa xam ne sama wàcce daañ ma dog. Mu ko ndax du la bégloo ci ne ku la jokk ma jokk, ku la dog ma dog? Mu ne ko waxee, mu ne ko nag defal naa la loolu. Kon ku jokk bokk suñu Borom jokkal, waaye ku ko dog suñu Borom dog la. Loolu dektal ba tey nga ne imam rawahu Buxaari ak Muslim ku ci solo na xadis boobu. Jokk bokk sabab lu si dolli wërsëg, di guddalu fan yit. Anas ibn Maalik solo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man ahabba an yubsata fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Ku bëgg Yàlla yaatal wërsëgam, guddalu fanam, nay jokk bokkam. Buxaari ak Muslim ku ci solo na kon xadis wér la. Boroom xam-xam dañuy wax ne, xam nga dañuy wax ne nit bu laataa muy judd la Yàlla bind ci moom wërsëgam na muy toll, la muy am ci àdduna na muy toll, aw fanam na muy toll, kuy ñàkk lay doon wala kuy am lay doon, kuy gàtt fan lam kuy du fan, lépp dañ ko dogal. Kon buñ newaat yokk wërsëg ak yokk fan mën na la jaaxal. Waaye borom xam dañoo wax ne wërsëg ñaar la. Dafa wërsëg wax ne su Boroom da ko xam, moom rek moo ko xam, wërsëgal ko jaam bi, woo wërsëg moom du soppi ko mukk, du yokk du wàññi ko. Ñaare bi day wërsëg wax da ko bind xamal ko malaayika yi ya ko jage. Wërsëg woon mooy yokk ko wàññi ko. Saa bu nit ki defee sabab yu yokk wërsëg ñu yokk wërsëg wooyee, su defee sabab yu wàññi wërsëg ñu wàññi, bu naan nangam day tax a ñàkk, suñu wërsëg woowu la ñu wàññi. Jokk bokk ba tey bokk ci Yàlla gën a bëgg ci jëf yi. Benn waay bokk ci giiru Xoshum dafa wax ne ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi nafarin min ashaabihi fa qultu annaka tasamu annaka rasulullah? Xaal naam. Xaal xultu ya rasulallah ayyul a'mali ahabbu ila Allah?
Qaal al imaanu billah. Qultu ya rasulallah summa ma? Xaala silatu rahim. Xaala qultu ya rasulallah ayul a'mali ahabbu ila Allah abghadu ila Allah abghadu ila Allah? Xaala al ishraaku billahi. Xaala qultu ya rasulallah summa ma? Xaala summa xati'atu rahim. Neen damaa ñëw ci yéen saa fekk ko ci biiri saxaaba, mu ne ko du yaay wax ne yow la Yàlla yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow mi Yàlla yónni nag, dama lay laaj ana jën jëf la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi? Mu ne ko xanaa gëm Yàlla, gëm Yàlla, al imaanu billah. Mu ne ko su jàllee bu ca topp? Mu ne ko jokk ak bokk. Mu ne ko yow mi Yàlla yónni, ana jën jëf la Yàlla gën a bañ ci jëf yi? Mu ne ko bokkaale Yàlla. Mu ne ko su jàllee nag? Ne mu ne ma dogg ak bokk. Kon bu gëm Yàlla jàllee, jokk ak bokk moo gën ci mboolem jëf yi, waaye su bokkaale Yàlla jàllee, dogg bokk mooy li gën a ñaaw ci jëf yi, moo ci gën a bon. Jokk bokk sabab lu si tax a tàbbi aljanna ba tey, tey tax mucc ci sawara. Ron na ñaari saxiix yépp, jël ci Abi Ayyub al Ansari yi mu wax ne inna rajulan xaala ya rasulallah axbirni ma yudxilul jannata wa yubaiduni minan naar. Yow mi Yàlla yónni, dafa am ñu ko ñu yónni nag, yow mi Yàlla yónni, waxama lu may tax a tàbbi aljanna te may tax a mucc ci sawara. Yéen sax daan kii di am na tawfeex, ne ko nga ne lan? Mu ne ko dama ne, mu waxaat la mu waxoon, dama ne lu ma lu wax ma lu may tax a tàbbi aljanna te may tax mucc ci sawara. Mu ne ko dangay jaamu Yàlla tabañ ko booleeg dara, di taxawal julli, tey joxe asaka, tey jokk sag bokk. Mi ko wanee gannaaw di yéen saas daal di wax ne kii de su defee li ma ko wax dana tàbbi aljanna. Nga dégg ngeen loo mën a mën a julli, loo mën a mën a woor, joxe asaka yépp te jokkoo sag bokk it taxu sa aljanna sax ba tey, waaye da caa dool jokk ak bokk aljanna ji door a sax, door wér. Kon dafay tax a tàbbi aljanna. Kon mooy itam ba tey moom jokk bokk. Jokk googu nag kon bokk na ci ba tey di tax a tàbbi aljanna. Yu sax wax na ne yaa ayyuhan naas ifshu salaama wa at'imu taama wasilul arhama wa sallu bil layli wa naasu niyaam tadxul jannata bi salaam. Rawa Ahmad wa Ibnu Maaja. Ne yéen nit ñi, dee leen nuyoo, dee leen nuyoo, tey joxe aw ñam, tey jokk seeni bokk, tey julli guddi su nit ñi nelawee, kon da ngeen tàbbi àjjana ci jàmm. Ahmad Ibnu Maaja ko ñëw solo na ko. Jokk bokk dafay bijji ak cofeel ak mbokkoo ci biir ñi ko séq. Sabab la suy tasaare kon cofeel ak bëggante ci biir ñi seq fa mu boobee ngir yu bare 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 bare. Waaye dog ko nag ni jokk ko nekkee lu war ni la dog ko nekkee lu xaraam, ndax salaasa nee na ki koy dog du tàbbi aljanna ak bokk. Laa yadxulul jannata xaati'u rahim, rawaahu Tirmisi. Jël ci Abi Musa al Ash'ari mu wax ne Yonent bi salaasa wax na ne ñett ngi ni ñoo xam duñ tàbbi mukk aljanna: kii naan sàngara, kii dog bokk, ak kii dëggal ak njabar, kii gëmuk njabar. Ne ñett ñi kenn du ci tàbbi aljanna. Rawa Ahmad wa Ibnu Hibbaan. Waxaat ne laa hijrata fawqa salaasin, amoo sañ-sañu tong sa mbokk gàddaay ko lu ëpp 3 fan. Donte xay na ñi meroo léeg-léeg mënta ñàkk, xuloo jubóodi ko, waaye lu mu yàgg-yàgg bu mu ëpp 3 fan. Su ma dee 3 fan fexeel ba jokk ko. Nee na ka ca gën nag mooy ka ca njëkk nuyu moromam, ka njëkk fekk ñameroo Ba mu 3 fan ka njëkk a fekke moromam nuyu ko, nee na kooka gën morom ja. La hijrata fawqa salaasin. Ñu xam nag jokk bokk tabi ci baabul mukafaa. Nu ma waay def ma def la ne ka koy wax jokkut bokk. Lu ma waay ma nu ma waay def ma def la ne ki ko def jokkut ku bokk. Jokk moo ko da ngay yemale kala jokk kala jokkut. Su la jokkee nga jokk, su la dogee du tee nga jokk. Kon ndax nu may def ma def ko mukafaa la, te jokk bokk wuti tabi ci mukafaa boobu. Kon ki jokk dëgg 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 daal mooy ki jokk ay jegeñaale, moo xam jokk nañu ko, moo xam dog nañu ko. Te loolu la salaasam jàngale, moom la digle. Te wax naa léegi ne salaasam li tax mu gën, lim gën a nit ñépp, ñett yooyu mu tuddoon la: jokk ko la dog, jox ko la xañ, te jégal ko la tooñ. Sëñ Tuubaa it loolu la gën a ñëpp, ndax neew na juboo naa ak sama borom ci yett, juboo sama morom ci yett. Moom Sëñ Tuubaa juboo naa ak sama borom ci lum digle ma def ko, lum tere ma def, lum tere ma ba ko, lum dogal mu neex ma. Juboo naa ak sama borom ci lum digle ma def ko, lum tere ma ba ko, lum dogal mu neex ma. Juboo naa ak samay. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne su tabee ci biiru bokk rek mën na ko yàq, mbaa su ko yàqu dina ko ñagasal. Xam naa kon jokk bokk lu sun bam digal la, jokkoo jëfe njëkk, rafetal suñuy diggante. Waaye noonu la nu tere itam ne moytandiko lépp luy jur ak dogoo ci suñu diggante ngir xutoora bi ci nekk. Ndax ne woon lay dox jant xaati rahim, kii dog bokk du tàbbi mu kal janna, mooy xutoor bi ci gën a garaaw. Jokk bokk kon ci tënk rek mooy siyaarante, nemmi konte ak am xel mu dal ci sa mbokk, bañu ñaaw njott ci moom, di leen laaj soo leen gisut, ku ci wér di nga dem seeti ko, di leen ñaanal, ku ci am mbégte, xewu mbégte wala jàmm wala xewu musiba nga bokk moom, di leen di ànd ak ñoom, di leen jàppale ci seeni soxla, di leen war xar kanam bu leen naññi, ku la ci dikkal nga teral ko, di yërëm ña cay ndaw, di weg ña cay mag, ña ci njàkk nga di leen dimbale soo leen tene. Jokk bokk def bokk ci topp Yàlla subhanahu wa ta'ala, mooy jaamu Yàlla la. Te sun moom moon digal jokk bokk yi, ndax dafa tagg wax ne ñi jokk la leen Yàlla digal ñu jokk ko, tey ragal seen boroom, tey moyt lu ñaaw, xisaab gu ñaaw ëllëg. Lima lim bam bari, waaye ñooy li ci mooy ñooy jokk la leen Yàlla jokkaloo. Sama ay yosla bihim wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna su'al xisaab. Kon dafa tagg ñi nga xam ne dañuy jokk la leen Yàlla digal ñu jokk ko, muy jokk bokk googu, te mooy la ci jiitu. Jokk bokk itam làmboo ay njariñ yu baree baree bari yoo xam ne yéen saa sa moo ko jàngale, ndax ngëneel la lu màgg a màgg, te li ëpp ci jullit ñi itam sàggane ko, ni ma ko wax ci njëlbéen, tamuy waru gar dog ko bokk ci kabaayir yi, mooy bàkkaar yu mag yi. Te su ma na ngeen ragal Yàlla te bàyyi xel bokk gi nga xam ne ëllëg dana ko laajante yéen, wala tasaanu bihi wal arhama inna kaana alaykum raqiba. Ay ahadis yu bare bari rot ci yu wér yu tegtale ahamiya ba nga xam ne jokk bokk am na ko. Am na ko laaj yoon saas ne ko: man abar ya rasulallah? Na kan laa war a jëfi njëkk, kan laa war a jokk, kan laa war a rafetal jëmi ci moom? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko su jàllee nag? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko su jàllee nag? Mu ne ko sa yaay. Su jàllee ci ñeenteel mu door ko ne sa baay. Ummaka summa ummaka summa ummaka summa abak. Tekkeel ko summa al aqrabu fal aqrab. Su yaay ak bàyyi jàllee nag, ku gën a jege rek moo gën a yay ba fam yam. Te su tuddoon jàll bi ni ñu sësaloo ci jege, ni naan ñi nga soqi ko ñoo gën a jege say baay say yaay. Su jàllee ña ñu jur, ña leen jur boog muy say maam. Su jàllee ñi soqi ko ci muy say doom. Su jàllee ña ñu jur muy say sët. Su jàllee ña làng ak ñoom muy say nijaay ak say baay ak say bàjjan ak say yaayu ndaw. Su jàllee ña ñu jur.
Sumal aqrab fal aqrab, kon luy gën a jege rek moo gën a yaay, noonu lay sësaloo. Muslim moo xadis bu ñëw na ci saxiixam, xadis bu wér la, te xadis yi ci yooyu bari na lool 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 lool. Moo waxoon ci njëlbéen ne mbokki soxna nag bokkuñ ci say arxaam, maanaam duñ mbokki borom kër bi, lu dul nag dañoo nokk ne ay bokk lu ñëkk denc ga. Waaye nag say doom ya ñuy am ya ci am nag seeni bokk la ñu doon moom. Njariñ yooyu nag ak am solo gi mu am solo, buñ ne jokk bokk mooy rafetal jëm ci say bokk, ca kemt laayal nag kay jokk ak kami jokk nam demee na la jokk yoo demee. Ibnu Abi Hamsa waxoon na ne takunu silatu rahimi bil maali wa bil awni ala al xaajati wa bi dafi darari wa bi talaqatil wajhi wa bi du'a. Jokk bokk des na ko defee ci alal, mooy su fekkente ne ki ngay jokk da nga ko ëpp alal, kon ci alal ngay jokke sax bokk ci moom, mooy di ko dimbale. Des na jokk bokk ci taxawal ko ci ay aajoom, soo ko ca taneel da nga ko mën dimbale ba lam soxla faju, loolu mooy la nga ko jokke bokk. Des na ko ci dem ci fegal ko lor, soo ko mën défendre ci lor joo xam ne boo agsee mën koo lor nga mën ko ko défendre, nga défendre ko ak jokk la ci moom. Ba tey ba ci woon ko xarkanam bu tàlli rek gis ko muñ, ma xam ne ëmbaloo ko dara, loolu ci jokk bokk ko it nag. Wax na ne silatu rahim hiya al ihsaanu ila al aqarib ala xasabi al waasili wal mawsul, fa taaratan takunu bil maal wa taaratan takunu bil xidma wa taaratan takunu bi ziyaarati wa salaami wa xayri dalik. Mooy jokk bokk daal mi nga aju ci kay jokk kami jokk nu seen mbir demee. Mooy léeg-léeg dana nekk ci alal, muy ka nga tànn ci alal nga di ko dimbale. Léeg-léeg itam mu nekk ci liggéey, maanaam ki nga bëgg, ki nga mën a liggéeyal dara nga liggéeyal ko ngir mu jariñ la. Léeg-léeg mu nekk ci siyaarante, muy nemmi ko ak dem, léegi mu doon ci nuyoo rek sax, ci nuyoo ak yu dul yooyu. Ci lu ma am bokk ak ñoom, lu ñu am ma bàyyi la ko, te koo ci tooñ ma jégal la. Loolu ko de mënoo ñàkk a gën. Ko xam doo tooñ kenn te ko nga jégal ko, ko xam doo toppante kenn, loolu ku la gën ci la la gënee. Kon ci yooyu la ñuy jokkee ak bokk. Bokk yi kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Jokk bokk yomb na lool. Nee naa bu njëkk la gënoon a jafe, te mag ñi daawuñ réeroo, te barab yu sore lañ nekkoon, te booba li téléphone amagut, oto amagut, nga xam ne gisante mën naa jafe, te teew daawuñ umbante ñoom. Léegi tey la mooy yi gën a bari, tey lañ gën a umbante. Moo tax kon ñoom ñoo ñu gën a farlu, kon war leen roy seeni tànk. Jokk ba ci jokk sa mbokk ba ci woote woo ko téléphone sax ne ko dama la namb bu ngay dégg, loolu sax jokk bokk la. Donte jóg jafe na, dem lante jafe na, ndax jamono xat na, yitte bari na, waaye nag yónnee ko message WhatsApp mbaa nga woo ko téléphone, yépp jàpp yi jàppande la, nga xam ne réer du am jokk suñu bokk. Yii def wax naa ci njëlbéen mëtte xeeb. Màggal yi bari na, xar-xar bari na, waaye daanaka mën naa ne benn may la ba des boo xam ne mën nañ ci jokk suñu bokk, ndax saa boo ci daje demee daje sa mbokk moo ko ci gis ngeen nemmi konte xamante ca sax koo xam ne mën naa ko muy sa mbokk tax xamante leen woon. Kon loolu di bénéfice yoo xam ne am na ci yu mel nii, kon mëtte xeeb, donte ñu ngi ko jàmbat, waaye mëtte xeeb am na njariñ. Bokk loolu lañu amoon yéene indi ko ci tom boobu, donte nag xëy na lañ nañ ko yéene woon xëy na àggut foofa, waaye ñaan suñu borom mu defal nu ndimbal ak tawfiq. Sëñ Abdou Khadim, yàlla na nga yàgg woote bis bi, yàgg la ca fekk liñ ci yéene nga am ci lu kaw sa njot, ànd ko sa waajur lu yàgg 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 yàgg. Suñu borom boole nu dimbali nu ñépp, boole nu defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nag nu suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.